Mbokk yi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax, di leen wax rek comme ni ma ko tàmm di ko waxee si samay vidéo. Xam naa li ma wax nii ne ñi ko seetlu bariwul, li ma bëgg a wax ji ñi ko seetlu bariwul si li nga xamante ne Ousmane Sonko liggéey na ko. Mooy gis nga si biir Pastef ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko gëm projet bi, di nga si gis Murit, di nga si gis Tijaan, di nga si gis Ñaseen, di nga si gis Laayeen, di nga si gis Xaadar, et cetera et cetera. Di nga si gis sax Ibaadu Rahman, ba si ñi suñu mbokk yi nga xamante ne sax bokkuñu diine. Ba pare nag boole la ñu nekk benn famille di demlente, kii bu génnee fii, kii génn xaalis fii, kii génne fii, ñu def ñu Yàlla def ñu def sumba benn affaire, xol yëpp féex, ñuy saafonte di seeti wente. Loolu Pastef Ousmane Sonko moo ko fi implanté. Donc ce qui veut dire que Ousmane Sonko dépassé na sax lu jëm si wàllum politique. Donc moom am na leneen la ko Yàlla may lu dul loolu. Moo tax li nga xamante ne pexe yi nga xamante ne ñooñu ñu ngi kaa teg pour jëm ko yàqal, ma di leen wax ne di dellu di ko waxaat, rassurez-vous, rassurez-vous, te ngeen ñaax xale yi ñu dem bindu ji na ko Ousmane Sonko waxee. Kon mbir maa ngi noonu, ba leen am dara leneen si leneen ne jaaxal si mbir mi ak luñ mënta décider. Wax na ma ko fi, dama kaa waxaat, attab suñu borom day ñëw, te attab suñu borom bu ñëwee loxo dina dëb gémmañ, incha allah yàggatul. Nañu góor, nañu jàpp te dindi jéem a dund à l'aise, bañ a dund stress, bañ a dund stress, focus bindu ji, préparé 2024, te xam ne ne Ousmane Sonko la kaa teree bokk amul.